Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la nuyu ci nuyu bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuyu boobu ñu ngi koy def ci wuutal sunu ñaari ustaas yi nga xam ne dañoo am gànt, muy ustaas Ibrahima Seck ak ustaas Mame Thierno Gaye, nga xam ne nooy nekk ci daara ji samedi, maanaam di jàngal xale alquran, ak dimanche nga xam ne tamit maanaam ñi nga xam ne am nañ maanaam disponibilité ñu leen di jàngal. Kon ñaari fan yëpp dañ koy jàngale, incha allahu rabbi. Nu teewoon ay tànnoon ay donga rek pour nu béral li nga xam ne moom lañ di jot a jàng ci daara ji, incha allah rabbi. Di sàkku si yéen tamit ñaan bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci alquran ji nga xam ne ci la nekk, te di ko def lu dul maanaam ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo nu fi bàyyi, ak pour am si ngërëmam, ak pour dimbale xale yi nga xam ne tamit xam nañ ne ëllëg, incha allah rabbi, maanaam nooy mujj daara ji. Kon ñu ngi si sàkku si ñaan bu baax a baax, ngir ñaan ñu ci Yàlla defal ci tawfeex.
وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما زاغ البصر وما طغى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Leen nuyu ci nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Lii nag ab dénkaane la bu nga xam ni sëñ bi moo ko def, tuddee ko jawaabu soxna Penda Diop, jagleel ko soxna si bàyyam taxaw, ñu koy wax soxna Penda Diop. Mu doon noonu dénkaane bu am am solo, ñu képp kuy soxna rek war nga cee bàyyi xel, ak képp koo nga xam ni waajur nga war ngaa fexe ba sa njaboot jàng ko te def sa kéemtalaay kàttan pour ñu jëfe ko. Bismillahi rahmaani rahim. Xaala wax na taalibullahi aji sàkkoo jëm ca Yàlla ja, war rasuul ak yenent bi, raaji ngir muy aji yaakaar, min huma ci ñoom ñaar aridda ngërëm war xabul ak nangu. Yuusi ngir dina dénk muridatahu taalibeem bu jigéen ba, sawjata ammihi soxna si bàyyi taxam, mooy soxna si bàyyam bu ndaw Penda Diop. Penda Diop moo fara yal na Yàlla doole jéggal allahu Yàlla lanaa ñeel ñu wala te ñeel ko kulla sanbin bépp tooñaange waxub ak bépp tooñaange. Alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wa jahri fa yaxfira laki. Sëñ bi ni ko yow soxna si, dénk naa la nga muñ, nga ragal sa borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Soo ko defee kat Yàlla dina la jéggal. Mu dellu ni ko duumi ala tawbati bijtihaad wala tamili li siwa rasad. Mu ni ko na nga sax ci tuub ànd ak farlu ci, te bul jéng jëm ci lu dul ak jub, lépp looy def daal na doon ak jub. Mu dellu wax ko ni ko yow soxna si, duumi ala alhumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki daxran tuskari. Mu ni ko na nga sax yow soxna si di giim, giim mooy nëbbatu, bul fes fes yu ëpp, ak suturaal sa bopp, suturaal sa yaram, te ngay suufee sa kàddu foo toll. Loolu nag boo ko defee kon dees na la sant. Laa tanzuri ma dumtu hayyatan ila xayri lazi taxriruhu xaddin jara. Mu ni ko yow soxna si, feeg yaa ngi dund bul xool lenn loo nga xam ne daganul, lépp looy xool rek na doon lu dagan. Mu ni ko wajtani bil xiibata wa takabura wasbiti sukuuta wa tazabura. Mu ni ko da nga moytandiku jëw ak rëy rëylu, na ngay sax ci noppi ak muñ muñlu. Wajtani bil kasiba wa riyaa wal xujuba wa sumata wal bagda. Mu ni ko na nga moytandiku fen ak ngistal ak aaw ak néegital ak bañeer. Mu ni ko wasbiti sidqa maxa ixlaas wa nusxa tasxiri bil ixtisaas. Mu ni ko na nga sax ci dëgg ànd ak sellal, te ngay laabire foo toll. Loolu de boo ko defee kon dina am lu la Yàlla jagleel, kon Yàlla dina la jagleel daal, dina la jagleel, dina am lu la jagleel daal. Wala tarumi taatallah bila taati zawjiki attaqiyi sirula. Mu ni ko yow soxna si, na nga xam ne bul sàkkoo topp Yàlla lu dul topp sa borom kër bi nga xam ni borom kër bu ragal Yàlla la, Yàlla mu kawe mi. Wal ta'lami anna jihata niswati fi taati aswaaji duna niyati.
Jihaatu jigéen kat mu ngi ci topp borom këram ci lu amul benn werante. Bu fekkee góor nag mën naa dem di yor ngànnaay di jihaat, mais jihaatu jigéen mu ngi ci topp borom këram ci lu amul benn werante. Wa aysuma zawju radiya an zawjatihi radiya anha rabbaha bi ni'matihi. Mu ne ko saa yu nga xam ni jëkkër gërëm na soxnaam, Yàlla da koy gërëm te xéewale ko. Amma isaa lam yarda anha abada faraysa yarda llahu anha sarmada. Mu ne ko saa yu nga xam ne nag jëkkër borom kër gërëmul soxnaam, Yàlla du ko gërëm ba mukk. Wal taalami bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi sil jalaali fa xadar. Mu ne ko lépp na nga xam ne lépp loo nga xam ne def nga ko te defoo ko ngir Yàlla, loolu ak neen la niir na.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo mën a jéggal jaam ñi, Yàlla nu Yàlla boole jéggal, defal nu ndimbalam ak yërmandeem, te def nu nu doon taalibe yu lab ci Serigne Touba tam nangul sunu lab. Yàlla na lab ci Serigne Touba tam nangul sunu lab. Sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax, sëñ Mamoor, di la sant, di la gërëm, di jiital ci siyaare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla ak Serigne Touba mi nga xam ne moom lay liggéeyal, Yàlla dëpp ko kàttan, gën ko fee yàggal, ca ànd ak moom ca ami ngërëmam, ca sax ci ndigalam. Te di la ñaanal yow it Yàlla may la fan wu gudd, nga yàgg fi lool, moom rek la ñuy ñaanal. Te di la ñaanal ci li nga bëgg, ndax sëñ bi nun dañuy wax ne saa yoo defee discours dañ leen di déglu, te dañu nit ki boo koy déglu da nga xam li mu bëgg, te xam nañ ne yow sa bëgg mooy nga nekk jëwriñ. Waaye am na baat bu sëñ Abdoulaye waxoon ne su ma sañoon kenn du ma ko wooyee, yow dégg naa la nag nga ne bëgguma. Kon jëwriñ nga bëgg a doon, Yàlla na ci Yàlla saxal, nga yàgg fi lool ànd ak wér, ak mboolem njaboot bi, ak mboolem njabootu Serigne Touba bi, ak mboolem sa bokk yi nga àndal. Di sant Cheikh Mouhamadou Fadal bi nga xam ne moom la lu Cheikh Mouhamadou Mourtala boole woon, te mu nekk Brescia, te rafetalu doxinam, matal ab doxinam, yar ba, teggin ya, xam-xam ba, lépp ëmb na ci biir teel bi, ëmb na. Koo ko gis da nga yaakaar ne du borom xam-xam, te lépp lu di xam-xam peeg na. Kon noo ngi koy jotal sunu nuyoo ak sunu siyaar, di nga xam ne keroog ba ko Cheikh Mouhamadou Mourtala waxee ne mooy suñu jëwriñ ba fii nu toll nii duñ ca wàcc, di la ko seereel sëñ Mamoor, mosunoo jooyoo moom ci dara. Di sant nag mboolem taalibe yi nga xamante ne bii teew nañ ci, jiital ci sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy waa daayira Turi Jamiya Piacenza ak waa kër Maam Alaaji Malick. Di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax. Di sant mboolem nag koo xamante ne bii ab jullit nga akub taalibe boo xamante ne bii liggéey bii am nga ci yéene, jëf nga ci li nga man ak loo mën, ak ki yéene ca amul lum jëf ca amul yéene. Yéen ñëpp noo ngi leen di sant, di leen gërëm.
Di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen nuyu. Di nuyu it sunu mbokki jullit yi nga xam ne dañu bokk gox bi, di waa kër Maam Alaaji Malick, ci saa bu ñu woote gis leen ñu teew, góor, jigéen, mag ak ndaw. Nii rek lañ koy defee saa su ne. Ñu ngi la koy seedeel di ko wax ngir jëmmi Yàlla, ndax lu dëggu la. Ñu ngi ñaan nga ñaanal leen Yàlla suñu borom kàttanal leen ba ànd bi ñuy ànd te mag ñi bëggoon ko di ko dox, ñu di ko wéyal, yal Yàlla kàttanal leen ko, may leen tuyaaba ji suñu borom digle ci kuy dox lu baax. Di sant mbokki taalibe bi yépp nag. Tey moom xam naa kàddu yi suñu xol daf sedd ba du ñu xam sax lu ñu war a wax, ndax barab bii ñu nekk muy kër gi dañ ko jëloon leb ko ci diiru 20 at. Suñu borom ci yërmandeem ak kattanam mu dimbale ñu ba ñu fay ko, te ab ba ñu waxoon sax eggu ci. Loolu nag Mbàkke, ñu ngi lay xamal ne du kenn ku dul mbokki taalibe yi nga gis, du kenn ku dul mbokki jullit yi nga gis. Ay jullit lañ, Ay góor lañ, ñu gëm Sëriñ Tuubaa lañ, te loolu may wax mooy dëgg ci man, lu wér la. Dañuy dox di dem ci kër yi di leen fa fekk te mosu ñoo neenal. Saa bu ñu demee dañuy yëkk seen àddiya yi jox ñu ko, te loolu Yàlla rek moo tax. Kon nag Alxuraan ci boppam da wax ne man lam yaskur naas wa yaskur laa, waaye loolu lam ci jiital mooy santul yéen, ku santul nit bala da ngay sant Yàlla, waaye ngir nga sant Yàlla faaw nga sant nit ñi. Kon nag dañ lay xamal ne Mbàkke ñii ñu ngi leen di sant, ndax mat gi nga xam ne kër Sëriñ Tuubaa gi mat na ko, Yàlla ci seen loxo yi la ko jaarale. Kon nag loolu li ma ci bëggoon a leeral mooy la in zakartum la azidannakum bi suñu borom wax ne ñaan leen ma, ma may leen, waaye sant leen ma ngir ma dolli. Waaye sant nit, sant Yàlla nag mooy nga sant nit ki, mooy man lam yaskur naas wa yaskur laa, da ngay sant nit ki ngir nga mën a sant Yàlla, ndax Yàlla kat du wàcc di jox kenn dara, waaye lépp loo xam ne barab bi am na ko, muy ci taar, muy ci mat, muy ci ay xéewal ak lépp lu fi nekk, ci jaami Yàlla yi la jaar, ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi la jaar, ci jullit yi fi nekk la jaar. Kon dañu leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen soññ. Waaye cant googu it ñu yeesal suñu pas-pas, yeesal suñu jaayante ci Sëriñ Tuubaa, xam ne barab bii ñu tiim muy mbaar mi dañ koo bëgg a defar ba mu méngoo dëkk bi, waaye méngoo këri lislaam yi ni ñu mel. Dañoo bëgg yeesal ko, def ko capannone boo xam ne préfabricato lay tudd, ni nga xam ne noonu lañ ko waxtaanee woon ba tënk ko, ba def autorisation bi, nga xam ne maanaam ba def kii bi préventivo bi, ñu wax li nga xam ne noonu lay toll, dañ toll woon ay sas. Kon liggéey bi dañuy wéy di ko doxal. Ni ñu wéy di ko doxal nag mooy kenn ku nekk ci membre bu nekk ci kër gi, ñu ngi lay ñaan képp kuy liggéey weer wu dee 25 euros, at mi di 300 euros mooy liggéeyu daara yi. Li nga xam ne mooy capannone bi, at mu nekk bala ñuy egg 31 décembre, ku ko man 250 euros ba lu waay man. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne fas nañu yéene mu continuer. Ndax ci lañ bëgg yeesale daara ji, ci lañ bëgg a defe daara ji ba xar kanam bi soppi. Kon daal sëñ bi ñu ngi jégalu ci kàddu yi, lépp lu ci dëng xamal ne ci suñu jëm yi la, waaye ñun ñi ñu jotale kàddu yi rek, wax dëgg Yàlla bëggoon nañ kàddu yi jub, seen yéene it moo doon kàddu yi jub, waaye suñu xol dafa sedd. Te it cant gi nga xam ne dañ koy sant mbooloo mi, dañ koy sant muy cant boo xam ne bu dëggu ci suñu xol la. Saa su nekk dañuy dem ci ñoom di leen soññ, amuñu waxtu, amuñu heure, te kuy laaj doo am waxtu, ndax ñun dañuy liggéey ba wàcc rek jóg. Ñii dañ leen fekk ñuy nelaw, ñii dañ leen fekk ñu liggéey woon guddi ba ñëw, waaye saa bu ñu agsee ci ñoom dañuy dalal, ubbil ñu seen kanam, yëkkati seen wërsëg jox ñu. Te loolu suñu jëmm yi, jëmmi jëw ni ñu yebal, jëmmi Serigne Touba rek la. Kon Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñuy jëf-jëf yooyu, Yàlla leen Serigne Touba fay. Sant nañ bu baax.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu yaatu, nuyoo bu rafet, di nuyu sa bokk yu baax yi nga àndal, di nuyu taalibe Serigne Touba yi nga àndal, di leen nuyooleeg mbooloo mi fi teew tey ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba sa jëmm ji. Ñoo ngi sant Mbàkke cant gu rafet, cant gu dëggu, cant gu wér, cant gu bàyyi koo ci xol te dara rek njësal nekku ci, ndax sunu borom danoo baaxee nu am lu nu jomb. Kon war na noo sant te biral la cant gi. Cant gi mooy kër Serigne Touba gii noo ngi ko tàmbali woon dox 2005. Sunu borom dogal na ci gàttal, ci tënk rek, ban ko jotee 2006, ajuma 9 juin lan la jëli Brescia, nga ñëw fi ñaanal lu fi ubbi ko. Suñu borom dogal nu dox 19 at, tey Yàlla dogal kër gi mat, nga teew fi. Kon bu ñuy sant dañ lay seereel cant gi, ndax yaa ko ubbi woon, yaa koy tëj. Lépp mi ngi nii ci sa loxo, kër Serigne Touba. Waaye nag noo ngi ciy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla na ko suñu borom fayal. Ndax lépp mooma, lépp mooma. Waaye nag Mbàkke, taxawaay bi rafet na, ndono li rafet na, Yàlla yàgg ci wér, Yàlla nga wér te yàgg fi. Nun nag suñu cant mënuñu koo wax, waaye danañ ci junj lenn rek. Suñu borom dafa dogal bu nu fàttali ko bis bi nu xëyee fii, man ak Ousseynou Mbengue nu dem Bologna di dox tànki kër gii, keroog nu ñaar rek a ànd ci ay Sénégal dem. Suñu borom jàppandi lépp ci bis ba. Ba nu dellu see itam, xëyaat dem fii ci Sindaco bii ci Fidenza, di ko ñaan autorisation ni ko dañoo bëgg a jënd kër ci sa commune bi. Mu ni lu ngeen koy def? Ñu ne ab école, ab jàngukaay. Ñu ne ñoom am nañu école pour ñëpp.
Nu ni waaw, nangu nañu am ngeen école comme yëpp, waaye kon dañ koy def kër goo xam ni këru diine la, këru culture la. Culture nag ku nekk sa culture. Kon loolee lépp itam lu ñu ci doxee rek suñu borom def na ca bis ba rek lay jàppandi. Ba nga fi ñëwee itam tuddee na ko Touba Parma Alhamra, ba léegi dafa mel ne na nga nu waxee woon noonu lañ koy gisee, ndax da nga waxoon ni am na barab boo xam ne islam da ko moomoon ci Espagne, barab boobee kër gii nee na moom la lay niru. Loolu nga nu waxoon, nu jàppee ko loolee, nu kat xam na ni kaw suuf woowee l'islam ñàkkoon, nun ñi noo ko war a récupérer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen ndokkeel, di leen masawu, di sant Yàlla it li nga xam ne ñun ñëpp noo ko defandoo, muy tàmbali fii ba mu àgg, te yéen ngeen def ko, def ci seen lépp. Yàlla def ngeen dugal nu ci ba Yàlla def nu fekkee ndoo ko ak yéen. Yàlla leen Yàlla fay barke Sëriñ Tuubaa. Loolu sax ñaan des ci dul màggu rek, ndax Yàlla moom noonu la ko gis, noonu lay doxe. Sëriñ Tuubaa dafay wax ne lu mu bëgg a ñaan rek am na ko bu nag, waaye nag Yàlla mooy buur, foog nga di ko ñaan. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa yi fi nekk yëpp, tàmbale ko sëñ Cheikh ak sëñ Modou Demba. Di nuyu bu baax it Balla mi nga xam ne moo doon def discours bi, waaye tamit wane liggéey bi ak sëñ Jaay Male. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, mooy ñi nga xam ne ñoo fi teewal kër diine yi. Te loolu sax dañ koy lim rek, dañ koy wax rek, waaye mën noo leen fi teewal. Di gërëm nag mboolem ñu jóge ci gox bi, di góor ci jigéen, ndax xam nañ ni metti na, coono la, waxtu liggéey la, bésu liggéey la. Di wax ne itam barab bi wax ngeen ko, ni ma ko junjee, ñi nga xam ne ñoom ñu fi gan ñi fi nekkoon, yéen a ko def ci seen doole, seen ñaq. Kenn ku ci nekk xam nga ne ba ngay ñëw fii dangaa jàppoon ne rek da ngay ñëw ngir wut loo am yóbbu ko ci sa njaboot. Waaye toujours li ñuy wax rek, waxu alxuraan ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko daan jottali ak di leeral ak di ca di indi loo xam ne génnul ëttu Yàlla. Moo tax addis yi, gis naa xale yi ñuy def ay addis bu baax yoo xam ne yu am solo la. Lii gëm moo ko indi, moo ko mën def. Boo dee calculer doo ko def. Moo tax diine du conviction la, du calcul, aqida la, gëm-gëm la, du calcul. Looy def nga jàpp ne lii ku ne xam ne ne xaaru leen ci dara. Moo tax nag may wax toujours ni ngeen di koy def, ñu gën di ko bàyyi xel, ndax doomu aadama sañuta mënta xam lu ñëwagul, waaye sañ na koo xalaat. Château yooyu nga xam ne moo amoon foofu lépp nekkatu fi. Ñooña buñ xamoon ne tey fa ñuy mujj mooy mu niil, la leen ko tegit ñoo ko teg seen bopp. Ñun nag loolu mun noo dal parce que dañ ñu ko fàggu. Def naa fotoxaatil ak ruja bu salimin boxdal islami xaddaana. Fotoxaat mooy ay loolu ñooñu, loolu nga xam ne kon yéen ngeen am ci benn, ngeen am ci, am ko ci dëkk, am ko ci seen fii. Moo tax ma ne loolu lu ngeen ci xalaat bu baax, danañ ci waxtaan, dinaa ci waxtaan ak ñoom sëñ Fall ak ñi nga xam ne mooy njiit yi, bala ñoo dem ñu xalaat nu ngeen ko xalaatee ba lépp ñu tënk ko ci benn tur, muy turu lislaam bi xam ne mooy Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ ko doon. Yéen a xam loolu moom du mu ko man ne ni ngeen koy defee, waaye na nekk loo xam ne day nekk ci turu lislaam ci Sëñ Tuubaa, ba nga xam ne jullit yëpp nag ñoo ko bokk, ndax buñ nee Sëñ Tuubaa rek benn ñëpp waxaale nañ ñëpp, li ci duggante kee ak yëpp dafay guddale wax rek. Kër yi nañ fexe, nañu ko fexe ba li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy yar bi ni sëñ bi waxe woon, ak dajaloo bi ak jàngale bi ak nangam yooyu mooy base bi. Waaye buñ fi amee am espace yu fi des, ñu fexe ba di ko def ci luy jariñ.
Moo xam da ngeen koy def ay résidence, nit ñi dëkk fii amuñu dëkkukaay, di fi dëkk di fay, ñi ci des nangam, lépp ngeen fexe te lépp nag nekk benn. Waaye suñ ko deful, nga xam ne mboolem ñooñu nga xam ne xilaafa bi ndegam loola tàmbali képp ci boobu jamono. Kon gëm-gëm ñun moo nu sowee.